Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi ñëw tey ziar, di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj soppi kawar ci lu xonq wala lu jaune, ndax dafa am firnde ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo def wala da koo digle. Waaw, soppi kawar day ci madhabu Malik dañ koo sopp, soppi bi jaaw kawar gu weex, waaye bu mu bañ a doon lu ñuul, mën naa doon lu mel ne fuddën wala dañuy wax katam, nga xam ne day xonq. Loolu nag fi ñu ko teg mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo wax ne bi Abu Quhafa mooy way juru Sayyiduna Abu Bakrin radiyallahu anhu, biñ ko indee yamu fatx Makka, bisu fatxu Makka ba lañ ko indi, kawar geeg sikkim ba weex tàll. Yonent bi alayhi salaam wax ne soppi leen lii te moytu lu ñuul, soppee leen ko dara te moytu lu ñuul. Kon mooy cosaanu moo santaane, kon moo santaane ñu soppi bi jaaw ba, waaye nag buñ ko soppee lu ñuul. Kon lu xonq wala lu jaune luñ ci def rek lu ñu sopp la ci mazhabu Malik, ci dalil boobu lañ ko tegit nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fii bu ñu takk soxna, bala ñoo takk dañuy jël alal ju baree bare, nee na di ko jox jigéen ñi. Muy laaj nag ndax alal jooju ñu koy njëkk a jox bala ñu koo takk, ndax day taxaw taxawaay cen wala buñ koy takk dañoo war a joxaat cen? Loolu de mi ngi aj ci koy joxe lan la ci jublu. Fekkee daa jublu ne cen la, cen moom ginnaaw buñ fasee sëy bi la koy door a war, buñ fasee sëy bi lay door a war cen. Bu fekkee nag bëgg ko ko may tax mu di ko may xaalis, nga ne may la ci jublu, waa may la du cen. Waaye buñ jubóo woon nag ne ko lii ma lay jox cen la, lii ma lay jox ak cen la, suwaa de cen lay doon wala bokk cen nga lay bokk, ñu limaale ko ci. Waaye bu fekkee nag moom da koy jox xëy na ngir bëgg mu nangu wala yow mel ne ku koy may di ko neexale, loolu nag la mu ko jàppee rek lañ ko jàppee. Kooku buñ koy fas faaw ñu jox waat cen. Kon lay li gënoon nag mooy ñu wax lu leer ci loolu. Waaye li am solo nag mooy alal jooju mu koy may, bu fekkee da koo may ngir bëgg koo takk, ñu dem ba mu yàgg ngoro ga yàqu, moom alal jooju sañ na koo laajaat, te bu ko laajee dañ ko war a delloo, ndax mayewu ko woon ngir Yàlla, da ko doon maye ngir am soxna. Kon bu fekkee ne la gàntu soxna sa bàyyi ko ci moom, jigéen ñi la bàyyi ko wala bokkam, subaa dañ ko war a delloo xaalisam bu ko laajee. Bu doon cen nag, kenn moom ku takk soxna bañ fasal la ko ba noppi la cen gi door a war. Subaa bu sëy ba tasee te weetu gu leen, soxna saay moom genn wàllu, cen nga moom genn wàll. Bu xasee weet nag moom day jël cenam gépp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon liggéey ci entreprise, fekk fa nag ay bagages yoo xam ne ña ko yoroon jëfandikoo tuñ ko, nee na yàgg-yàgg ci sànni ko la ñuy jëmee, mel ne ay yére, ay dàll ak yu mel noonu, ndax sañ na ko jëfandikoo nee na ci lu dul ndigalul kenn? Waaw, bu wéree ñoo ko fa teg, ñoo ko moom day na leen tàggu dal ko jëfandikoo. Lu dul nag loolu wax dañ fa bàyyi ngir di nekk lu ko yóbbu ci mbalit ma. Bu dee loolu la nag nga ne xam nañ ne moom mbalit la fi ni nii, suba moom bu ko bëggee mën na ko jël. Waaye fii nag waxuñ ne mbalit la dañuy xaar mu ne ca mbalit ma, mën naa am nañ ko fa denc, xëy na ñoom ñoo ko soxlawut, waaye mën naa am buñ gisee ku ko soxla bu bëggee ñu jaay ko wala yu mel noonu. Su boobaa nag bala koo jëfandikoo na tàggu seeni borom. Waaye bu wéree ne ñoom atteeb sànni ko lañ ko def, leer na leen ne kenn ci ñoom du ko jël, du ko wax, subaa nag sañ na ko jëfandikoo bu ko soxla. Allahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne nee na daal buy xëdd, buñ noddee nodduk salaatu du tax mu bàyyi, nee na day jëfandiku daal ba xàmmee nee na couleur yi mbalaan mi ne ci lal bi. Te boo ko waxee mu ne sunu borom moo wax ne lekk leen naan leen xataa yatabayyana lakumul xaytu labyadu minal xayti laswadi minal fajr. Xam naa daa am lu mu dégg nu du noonu, waaye daal nodd gi mooy wane ne jàpp jot na. Saa buñ xasee nodd mu wéy di lekk moom, te xam na ne nodd nañ, suba moom kafaara dana ko war, koor ga yàqu na, war naa jàpp bis ba nag, teew day fay kafaara bu dee ci Ramadan la. Loolu muy wax noonu firiwut loolu, na xóotal ab gëstoom, bu gëstoo bu xóotalee gëstoom dana xam ne firiwut loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku wax soxnaam ne ko may na ko baatam, nee na ñu ne ko kooku nag mënoo koo takkaat lu dul baax de zawji, boo waxoon benn baat sax, waaye bii moom.
Nee na boo ko waxee kenn mënu koo takkaat, muy laaj atteb loolu. Waaw, loolu de am na ay woroomi xam-xam ci réew mi ñu koy wax. Ñoom dañuy ñëw la bokk ñu ma ci xam, dañuy wax ne may naa la sa baat moo tolloog xabluki ala xaaribik. Ci arab yi dafa amoon waxit woowu, ku wax ne xabluki ala xaaribik ñetti fase la. Nee na ñoom ñu wax ne may naa la sa baat moo tolloog loolu. Waaye man li ma jàpp ma ne may naa la sa baat moom dañoo war a laaj aji wax ji, ndax bu dee ci anam yi ñuy fase bokk na ci baat yi ci gën a woyof may naa la sa baat. Kon buñ ko laajee ñaata fase la jublu, bu ne men la, nañ jàpp ne men la. Bu jubloo ñett nag mu ñett moom. Waaye wax ne jëmmi may naa la sa baat rek ñett lay tekki moom, jàpp ma ne noonu la war a demee. Doonte nag am na ñu koy wax fii moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy jël kawar goo xam ne nee na ci naq lañ koy jële, ci nee na jigéen juy jaay boppam, nee na di ko def saafara, di ko sango wala xawma. Kawar day du saafara moom, kawar kenn du ko saafara. Saafara ak ñaan gu ñu xam le doon alxuraan wala ñaan gu ñu xam, ñu bind ko wala ñu jàng ko tifli ko ci ndox, loolu mooy saafara. Waaye ay kawar gi pettaaw yooyu kenn du ko saafara woo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy war a génne asaka fekk ñu ameel ko ay bor yoo xam ne fayaguñ ko ko, xam gu it kañ lañ koy fay, ndax sañ na ko limaal rek génne ko? Waaw, liñ ko sant de moom mooy bor yi nga xam ne waxtu fay ko jot na te xam na ne ña ko amee danañ ko fay, yooyu lay limaale. Waaye bu dekkee bor boo xam ne waxtu fay ko jotagut wala jot na sax waaye ki ko yore mënugut a fay te xamul kañ lay fay, kooku na ndég ba jot ci door ko génne asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy atteb góor jigéen ci sharia. Waaw, ci sharia islam yi ci madhab imam Malik de, góor jigéen saa buñ ko jàppee am firnde ci ne dañ def jëfi ngóor jigéen, ñaare ña ko seq ñëpp lañ war a rey, ngir xadis bi wax ne su ngeen fekkee nit kuy def am ngóor jigéen rey leen kay jëf ak kami jëf ci moom. Waaye nag li koy saxal nag mooy li saxal njaaloo, ñeenti seere wala waa ji saxal boppam ne moom la. Su boobaa atem mooy dañ koy xadd, dañ leen di rey. Anam gi ñu koy reyee nag, am na ñoo xam ne dañuy reyee ku njaalo la, am ñoo xam ne dañuy koy teg fu gën a montagne mu kawe ba wax ko mu daanu, am ñoo xam ne sax dañoo wax dañ ko lakk. Waaye daal atem mooy rey, moo xam am na sangewu ne moo xam sangewut. Ni ñu wax ci njaalo nga xam ne bu sangewut lañ koy dóor, bu sangewu ñu rey ko. Bu dee ak ngóor jigéen moom mu sangewu mu ñàkk sangewoo ci yam, duñ jàpp nga di ko def, dañ ko war a rey. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa àndoon ak imaam di julli, nee na ci biir julli gi muraay gi naaw am lu feeñ ci awraam, loxo bi wala benn ci yooyu daal. Nee na tax mu daal di dagg julli gi, daal di kabaraat ànd ak ilimaan bi imaam sëlmalee mu jóg mott rakka bi ko imaam rawe. Muy laaj àtteeb loolu. Waaw, awra de xam nga ci lislaam ci mazhabu Malik ñaari xeeti awra moom, awra ju woyof ak ju tar. Awra ju tar ji moom saa yu feeñee julli ga yàqu na, da ko war a dagg. Waaye awra ju woyof nag du yàqu julli, te loolu mu wax ci awra ju woyof la bokk, ay loxo, bopp, tànk jëm suuf, loolu awra la, waaye awra ju woyof la. Maanaam saa bu feeñee te waa ji tey ko am na bàkkaar moom, waaye nag du yàqu julleem. Nëbbu maanaam muur ko, dañuy wax ne waa farata la, waaye nag nekkul sart ci julli gi. Kon rawatina bu fekkee dafa muuri ko ci anam goo xam ne moom jubluwu ko woon, kon na ko muuraat rek tewee ci julleem, jërutoon muy dagg julli gi. Ndax loolu bu ko muri woon te tey ko sax nag bàkkaar lay am, waaye julli gi du yàqu. Boobaa day am bàkkaar te war ko tuub, julli gi du yàqu, te dañ sopp rek mu baamuwaat ko bu noppee. Waaye ginnaaw nag teyu ko te gaaw na ko delluwaat, jërutoon muy dagg julli gi, ndax julli gi yàquwut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kurus yi njëg gi ni mu wuutee lu ko waral. Nee na daa gis kurus seer yoo xam ne ay 5000, muy laaj ndax liñ ci ñaan Yàlla da koy gaaw nangu wala déet. Waaw, kurus nag moom jumtuwaay wàññi la, moo xam ay per la, moo xam ab appareil nga yor, lépp looy mën a jëfandikoo ngir di ci wàññi li ngay tudd Yàlla, loolu kurus la. Xëy na nag seeraay bee yomb gi moom ci jabe la topp, xëy na ko nit ñi ameek ñi ko nit ñi fonkeek niñ ko taamoo. Waaye bu dee jëm ci wàllu jaamu Yàlla gi moom, lépp lu mën a wàññi kurus la, ñoo tolloo xima moom ci wàllu googu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu nit faatoo, njaal mi nit ñi baaxoo joxe, Nee na buñ koy séddale ndax doom yi rek ñoo ko war a séddoo wala ku bokk néew bi am nga ci wàll? Waaw, am njaal de xam nga ki koy joxe ki mu ko joxe ko moom. Ñaare bu nit faatoo ñiy jaale si bokkuñ, am na ñoo xam ne xamuñ sax ki faatu. Doom la ñuy xam, ñii soxna la ñuy xam, ñii mag, ñii rak, kenn ku ne kala xam ba jaale si la ndax lam seq yow lam la jaale yaa ko moom. Buñ juboo ci boole ko fenn nag, buñ noppee séddoo ko, loolu seen mbir la, sañ nañ ko. Waaye daal ñi jaale si moom kenn ku ne am na ku tax nga jaale si kooko nag lam joxe kam kooko mu ko jox ko moom. Bu ko neexee féetewoo ko, bu fekkee da ko bëgg a bokk ak yeneen mbokkam ñu bokk ñoo ko bokk. Loolu nag mu doon doom ab jarbaat, ñi nga xam ne waruñoo doon ñëpp ñu ngi ci biir, ndax ku ci nekk ñaare am na koo xam ne yaa tax mu ñëw jaale si la, kon lam lu jox yaa ko moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nisaab yi xaalis fu mu toll jamono ji. Waaw, nisaab yi xaalis de buñ ko xoolee ci or fi mu toll nii 7 millions yi, 7 millions 600 nangam la. Njëgu 85 grammes yi or bi nga xam ne mooy 24 carats, mooy or bi raxut dara wala bokk bi gën a néewul ab rax. Boobaa loolu lay doon. Waaye nag loolu yëmut taxut tey jii loolu la, waaye suba mën naa am démb mutu koon wala ëppoon na ko, suba it noonu. Bu dee ci xaalis lañ ko xool nag, moom 595 yi nga xam ne moo tolloog nisaab ci gramme fi mu ne nii tey 960 000 yu teg la, 960 000. Loolu nag tax na ñu gis ne di manis na koy xool ci xaalis, ndax li taxoon ñu lëngaloon ne nañ koy xool ci or booba, or dafa téye xiimaam, ku am li ci am xam nañ am koom la, te booba xaalis nag liñ ci am mat nisaab matutum koom. Waaye fi mu ne nii nag lu jege million 960 nangam mille am koom la. Moo tax ku am lu toll noonu ci xaalis, réew mu mën a nekk xaalis ba mënee jënd njëgu 595 grammes ci xaalis, dañ koy jàpp mën na nisaab. Su boobaa nag li ci gën mooy saa buy génne asaka rek mu laaj tëgg yi nga xam ne ñooy tëgg or ak xaalis, laaj leen gramu xaalis ñaata lay jar. Bu ko xamee moom lay multiplier 595. Tey jii boo xoolee ci jaaykat yi li ñu wax mooy 960 yu tegal mooy moo tolloog 595 grammes ci xaalis bi nga xam ne xaalis bu raxut la. Boobaa mooy nekk nisaab. Kon waxtu wu ne rek lu ñuy xool di ko topp la, waaye loo ci wax tey bu ëllëgee mën naa soppi ko. Moo tax di ko topp saa su ne, saa boo demee war a génne rek laaj ba xam li nga yor mën na nisaab ci li ñuy wax wala déet. Bu ko matee nga génne ko, su ko matul nga xam ne asaka warul la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jullee néew ginnaaw tàkkusaan luy atteem? Waaw, ginnaaw tàkkusaan ne bu fekkee dañuy door a sëlmal tàkkusaan te jant bi lëngagut, foofu dagan na jullee fi néew. Dañuy tere naafila ginnaaw tàkkusaan, waaye bokk na ci settee su yootub Alxuraan bu jant bi lëngagut ak jullee néew, yooyu sette nañ ko ci. Waaye bu jant bi xasee la nga ne dañ koy sib, bu demee bay sonog day xaraam moom jullee fi néew. Waaye bu ñuy door a sëlmal tàkkusaan nga xam ne jant bi ba tey naaj waa ngi weex, naaj wi àggut ci di gel, foofu moom terewuñ jullee fi néew, terewuñ it suul fi ab néew. Waaye bu langee nag dañuy tere ko fa jullee néew, tere ko fa suul. Moo tax am na nu muy guddee moom la doon gën bàyyi ba ginnaaw timis, ndax benn nga jullee ko ci waxtu yi ñuy tere, mbaa boog jullee nga ko ci waxtu dagan, waaye boo koy rob da nga ko rob ci waxtu wu ñuy tere. Yooyu yëpp nag moo tax moytu la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa am alal wala aw ñam, waaye nag ni mu ko amee daganut, ndax su la ko mayee sañ nga ko jëfandikoo? Waaw, bu fekkee ne daa jël alal jàmbur jox la de daganut nga di ko jëfandikoo moom. Bu dee aw ñam la wala xaalis da koo sàcc, da koo siif daal ci yëfi jàmbur la, loolu moom sañoo ko lekk. Bu fekkee nag du alali jàmbur, mu lu mel ne da doon carte wala mu jaay sàngara wala daal liggéey boo xam ne liggéey ba dëgërut, waaye alal jëm ci jële moom du alali jàmbur, su boobaa moom bu la ko mayee te bokkoo ci ñi nga xam ne ak njabootam nga xam ne moo leen war a dundal, yaa ko war a dundal. Bu dee koo xam ne bokkut ñi nga xam ne yaa ko war a dundal, ndax ki nga war a dundal moom sañoo ko jox alal jooju. Bu fekkee nag jàmbur la te du kilifaam goo xam ne moo ko war a digal wala koo tere, suba bu la ko joxee sañ nga ko lekk, ndax jëmmi alal ji du moo araam, waaye ni ci nit ki jote mooy araam. Ginnaaw alal ji kenn moomu ko, ndax du alal jàmbur jum sàcc, waaye ni mu ko liggéeyee mu baaxut ba am ko, Su boobu moom ci moom lay xaraam ak ñi nga xam ne ñëpp moo leen war a dundal, ñoom day xaraam ci ñoom. Waaye moom nag bu ko joxee keneen ku mu ko jox, kooko sañ na ko jëfandikoo, ndax anam gi mu ko dikkee dagan na. Wallahu taala alam. Ñi jëfandikoo ay caméra surveillance yoo xam ne day ne ci seen kër wala seen place, waaye day génne waale place yi ñeneen wala mu génne waale bunti kër yi ñeneen, te mën naa am nga fa bëgg a dugal ci kër gi loo xam ne bëgg ko gis te ñoom dañ koy gis su boobaa. Waaw, caméra surveillance bu fekkee ne ngir aar la, nga xam ne ngir sàmm sa alal wala sàmm say moomeel la, moom dagan na, waaye ci kaw sartu nag bañ a xotti war may keneen. Kon buñ ko jëfandikoo foo xam ne day génne wala ay wanag wala biiri néeg wala daal loo xam ne worma la, loo xam ne nit ki lu mu baaxoo làq la, foo xam daal dafay denc mi làq, moom caméra surveillance waru faa jëm. Bu dee jàmbur la, jàmbur boo dendal waaye am ruqam boo xam ne dafa am ñu fu baaxoo denc, bëggut ku fa dugg wala bëggut koo gis, kon kenn waru faa jëmee caméra bu koy génne. Bu dee nag ci mbedd meeg yooyu moom, li ci am solo mooy na ko yëgal ñem ko seqal, ñi nga xam dañ leen laal ñëpp, ñu xam ne caméra ngi fi. Waaye ginnaaw mbedd la fa ñëpp du fa jaar, moom dana jafe wax ne buñ ko fi def. Li ci am solo rek mooy nañ ko yëg, ku bëgg a jaarale loo xam ne bëgg koo gis nga bàyyi xel ne caméra ngi fi. Waaye daal bu fekkee ne jublu gi mooy aar la, li ñu bañ daal mooy samp ay caméra ngir di rajo nit ñi, di yëddu ay jàmbur, bëgg a xam lañ seen biir wala ne ci seen place, loolu mu daganut. Ama bu dee ngir aar ba kenn du sa alal mën a ñoŋ, te it ci biir aar gi it xotti wa worma, xotti worma mooy loo xam ne awra la, nit ki di ko nëbbu, nga def fa caméra boo xam ne day feeñ, loolu mu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy indi seen marchandise ci marché yi jox ko ay nit, ñooñu di leen ko jaayal. Léegi nag da ngay ñëw ñu ne la jar na waaye xaaral. Léeg-léeg bu xaalis ba ñëwee ñu ne la ñëw daal la ko jox, waaye léeg-léeg nee na nit ki joxe marchandise am di xaar day mujj sax perte, ndax day xaar di xaar lu yàgg te ña ko jënd duñ joxe xaalis. Muy laaj anamu jëflante googu luy atteem. Waaw, bu fekkee ne de yow mi indi sa marchandise am njaay jox ko nit ne ko jaayal ma, da nga ko wax lu leer ne ko man kat njaayum leblewu ma, mi ngi nii daal, ku bëgg a jënd jaayal ma, lu jar nga jox ma, loolu sañ nañ ko. Waaye boo ko nee koo gisee ku bëgg a lebit sañ ko ko lebal, su boobaa nag bu ko lebalee waxtu fay jotee te koo ko fayut, moom mii ne ci diggante moom fay ko waru ko, ndax ku ñu wóolu la. Bu leeree ne joxe na ko te ñooña joxegut te yooyu amoon na ndigal ci leble ko, su boobaa nag da ngay muñ ba ngay mën a jot sa xaalis. Bu waaj a fayut it nag kon lor ja ci yow lay dal. Waaye sañoon na nag ne ko bu ko jaay bu ko lebale, maanaam daal ku am njëg bu dikkee jaayal ma ko, bu baax da ko fa téye, ku am njëg mu jaay la, ku amul njëg mu xam ne amoo njëg mu téye marchandise ma, boo ko soxlawaatee te jërut nga mën a jël sa marchandise. Wallahu taala alam.